الذين إلى سرسار قد قصدوا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan. Alaaji Maam Cheikh Mbaye moom Alaaji Djily Mbaye jóge Louga tey ñëw seet si magam wala réem xaritam Sëriñ Ahmadou Mokhtar moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, ànd ko ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Moustapha ak mboolem taalibe yi fii ci bayti Darou Khoudoss. Bis bu am solo, di bisu mbégte, di bisu cosaan, di bisu fàttaliku démb, ànd ba mag ñi àndoon. Alaaji Maam Cheikh ñëw ànd ak délégation bu takk lool, ñu ràññee ci nag Sëriñ Abo moom Sëriñ Fallou Assou Dieye ak mbooloo mu takk lool. Waaye tam fekkoo njabootuk Alaaji Babacar Kebe, ñenn ci ñoom ñu ànd ak moom. Bi mu ñëwee nag fekk nañ fi tamit njabootuk Cheikh Moussa gi, comme niñ ko baaxoo xamee rek, Sëriñ Dan moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, Sëriñ Xaadi moom Sëriñ Aliou, Sëriñ Abdou Lahat moom Sëriñ Aliou, Sëriñ Baara moom Sëriñ Dan, waaye tamit ki nga xam ne moo di Sëriñ Xabaan moom Sëriñ Modou Bousso moom Sëriñ Fallou. Taxaw na lépp loo xamante moo jëm ci wàllu liggéey bi, taxawaay bu am solo, fegoog magi taalibe yi, Sëriñ Gueye nekk ci wetam. Mbokk yi, bi mu essee nag ba dal la ñëw es fii ci waajuram, ziyaare, saafonte ak moom, waxtaan ak moom. Bi mu noppee nag doog delluwaat ci dal ba.
مذ قادني من بني ديمان أنصارا لله كل لدى آبار مكرمة.
Ginnaaw bi toog san jotee nag, ci la daal di génn. Alaaji Maam Cheikh fas yéene ñëw ci jàkka ji julli toksaan. Ginnaaw julli toksaan ba noppi nag, dugg na ci kër gi, ziyaare barab bi nga xamante ne fi ñuy wax bayti, te bagage yi nga xam ne moom la Serigne Touba Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul yoroon ci géej gi, lenn ci bagage yi nekk fii, di lu bari ci ay gaal yoo xam ne moo ko yoroon, ay gaali boppam. Bi mu génnee ci néeg boobu nag, ci daal dem nag fas yéene dugg ci néeg bi nga xam ne moo nekk néeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul bi nekk fii ci biir bayti ci Daxaar gi. Te bëri na képp ku dëkk Touba te xam bayti, xàmmee nga néeg boobu ci taxawaay bu am solo bi nga xam ne moom la taxaw ci barab bii di bayti. Dañ daal di teew nag ki nga xam ne moo di Serigne Mbaye Bayti, Serigne Mbaye Longoor, mu leeral leen ci biir néeg bi nga xamante ne moo nekk néeg Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Bisu mbégte, bisu bànneex, bis boo xamante ne képp koo xamante ne bëgg nga lu baax, soo gisee image bi mbaa nga dégg ko, sa xol dana ci sedd. Di ñaan suñu borom guddal seen fan, yokk seen wér, bañ def ko ay ati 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 at. Jërë ngeen jëf. Seen mbokk ci caméra bi Khadim Ndiaye, ci wàllu leeral gi montage bi seen mbokk yi Mor Fall Mbaye. Jërë ngeen jëf mbokk.
Ñëw ngeen nag ci néeg boo xam ne seenu néega, ndax ki mu doon am néegam tey mu Cheikh Ahmadul Muxtaar, yéen a bokk yem ci ndono li. Fii ngeen nekk mooy fi ñuy wax Daaru Xudus laa ko mën a waxee, mooy Daaru Xudus, ndax mi ngi ci biir Daaru Xudus. Waaye mag ji ndiggante lañ ko daan wax, ndiggante daanañ ko wax it maqaama. La yi ngeen fi seen ci la li Sëñ Tuubaa yi la bokkoon. Ba ci romb jaan gi nga xam ne ci lañ ko fekkoon ci jaareem bi ñu ko indi Touba, mi ngi ci noonu bajaas bii. Romb jaan gañ ko fekkoon mi ngi nii. Keroog biñ koy indi Touba, ci mat laa bi romb jaan bii lañ ko fekk, indi ko Touba. Mu mel ne waaye muy néeg boo xam ne daal néeg Sëñ Touba la woon.
Si la ànd ak sa ak ji nga xam ne mooy maam Cheikh El Hadj Djily Mbaye, mu ne woon day ñëw seet si cër bi nga xam ne moo gën a màgg ci waa kër maam Cheikh Amadou Kabir Mbaye fii ci Touba. Ñu jóge ci Cheikh Mamadou Moustapha jëm ci Cheikh Amadou Kabir Mbacke. Ngay nit koo xam ne it ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci yoon wi jox la cër bu mag bu kawe, ndax jikko ji nga xam ne moom la suñu borom jox, ndax yàlla suñu borom moom ba muy tagg Seydina Muhammad sax tëggu ko ci juddu, da koo tagg ci jikko rek, te jikko ji la yàlla defal yombut. Waaw, ndax kuñ ne yaay nekkal Cheikh Moustapha ci kaw suuf, ñu fekk la nga mel sa melokaat bii ak woyof bu kawe gii la yàlla defal, te mënoon a gën a diis ñëpp, ñu indil la nuyoo boobu, ndax moom mii de di Cheikh Mamadou Makhtar mii, moom it ñu dippee ko maamam, mu nekk jëmm joo xam ne Jëmm ju bëgg lu baax la, lu baax rek lay wër. Ndax ñun moom duñ nit ñoo xam ne nii lu ñëw rek yóbbu ñu, waaye xëj na ay jikkoom ak ay melokaanam moo tax bi mu waxee ne day ñëw ci yow, ñu xam ne kuy ñëw ci yow rek war naa indaale ay jumtuwaay yoo xam ne soo leen gisee da nga xam ne kii ñëw gi muy ñëw ci yow fonk na ko. Moo tax nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, ndax lii nga def ci moom rëy na lool ci moom. Waaw, ñun ñi nga xam ne Yàlla dañoo boole moom bi ñu nekkee tuut tànk ba léegi, ñoo 40 at ñu nekk, xam naa ne tey jii am na mbégte moo xam ne sa diggante ak moom, man gëj naa gis mu am mbégte mu mel noonu. Sant Yàlla lool nag ci jataay bii, ndax lii nga def tey jii, képp koo ko defaloon ku dul moom it xolam sedd, rawatina nga defal ko. Nee na daal lépp loo xam ne tey jii Cheikh Amadou Kabir Mbaye ñëwoon fii seet si ñu baax ñi, wala way juróom Alaaji Jiili Mbay ñëwoon fii seet si leen, li ngeen ko defal tey mënuñu leen def lu ëpp loolu. Kon nag nee na tey jii moom am na teraanga ju rëy joo ko defal, joo xam ne amul lenn loo xam ne ni gën naa kawe tey jii ci ko Yàlla defal. Ci ak sant la, ci ak ngërëm la, ak ci fas yéene it maanaam lii mu tàmbali bañ a dakkati. Waaw, nga xam ne sa njaboot la, ñi ñëpp nekkee sa njaboot, ñi nga amee sañ-sañ ci sëñ Xabaan nii, noonu nga amee sañ-sañ ci moom. Te lépp loo xam ne yittewoo nga ko ci moom, ak saa yoo ko yittewoo ak foo ko yittewoo rek, saa yoo ko waxee wala nga wax ko sëñ Xabaan mi mu jot ko, bu boobaa dana nekk ndigal loo xam ne dana ko jëfee, dana ko bëgg. Nee na daal ñu ngi jëlaat léppam di la ko joxaat, di la wax ne daal kilifaam nga koo xam ne nangul na la lépp. Ndax lii nga def tey jii ci teraanga, defoon naa ne kenn mënu fee ñëw ku gën a kawe lii nga def tey. Waaw, defe naa kañ gën a yaakaar ni moo gën a kawe, bu fi ñëwoon tam mënoo def lu ëpp lii ko defal. Kon nag Mbàkke, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal suñu borom nag yàgg koo def, nga yàgg fi lool te wér ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Xaritam ak ay bokkam. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant. Wax dëgg xam ne wax na ne li ko def rëy na, waaye jàpp naa ne moom li def moom rëy sax. Ndax ñëw gi lu baax rek ko tax a jóg, tax mu def ko. Kon nag ci laa koy sant, di ko ci gërëm, moom ñi ma àndal ñëpp. Waaw, te di ko ñaanal it Yàlla defal ko li mu bëgg lépp ci lu baax, Yàlla defal ko, yombalal ko, defal ko ni mu ko bëggee. Waaye yëpp mën naa ñàkk, mën naa toog jàpp njàmburam. Lépp lu bëgg lu baax a tax mu def ko. Kenn digalu ko, kenn sowu ko, mu xalaat def ko. Kon nag jar na ngërëm, maa ngi koy gërëm di ko sant. Ci gërëm yéen ñi ànd ak moom. Xam ne nga ànd loolu moom rek ay da ngeen bokk jikko moo tax ngeen mën a ànd. Kon nag ngeen def, maa ngi leen ci sant, leen ci gërëm yéen ñëpp. Moom ak ñi ma àndal ñëpp ak ñu yéene woon a ànd ci yoon wi.
Di lenn, di jenn jëmm, donte ay jëmm lay di jenn jëmm. Ni ko sëriñ bi waxee, Cheikh Ahmadul Muxtaar, xam naa bu ko fekkoon mu sawar lool, dana gën a yaatal wax ji. Waaye nag wax na nu saraal ko kàddu yi mu wax léegi. Weesuwul rek di leen dalal ci pàkk bu tedd bu sell boo xam ne seenu pàkk la, seen kër la. Yéen a ko moom, yéen a ci yem ak moom, ndax pàkk la boo xam ne moom moomu ko, dañ ko ko dénk di ko seedeloo. Ku fi ñëw, lu fi ñëw mu seede ko. Loolu moom lañ teg ci loxoom. Loolu yi seen ñëw gii nag seede na ko ba fa kanam Yàlla, Yonent bi, Sëñ Tuubaa, Cheikh Moustapha, Maam Cheikh. Xam na ne seen xol sedd na ci, gërëm nañ ko bu baax. Ñëw gi gën naa feddali, gën a suuxat lu mag ñi jëmbatoon, muy diggante Serigne Touba ak Maam Cheikh, rawatina wala dolli ca diggante Maam Cheikh ak Cheikh Moustapha. Seen diggante, ñi xam, xam nañ ko bu baax, ñii dégg yi dégg nañ ca dara, ba ci nun ñii mujje ñëw dégg nañ ci lu bari. Mook Cheikh Moustapha jenn jëmm lañu woon, duñu woon ñaar.
Ay xarit lañu woon, ay soppe lañu woon. Maam Cheikh ku taxawu sëñ Mourou Moustapha la. Am na ay bëyit sax yu nuy liir, muy bëyit yu yéeme, ñu ne ci moom la ko jëmee woon. Wóor nañu ni daanaka ñëw gannaaw sëñ Touba, bu fi ñëwaa day ñëw nuyu ko, dem ci jumaa ja fa bërëbu sëñ Touba. Bu fa duggee dana fa yàgg lool ak moom, waaye bu génnaa ba ñëwaat Daaru Xudduus fi Seex Moustapha, daana ko wax ne ko sëñ Touba nee na lii, nee na ngeen def nii, nee na ngeen def nii, te lu ma sa wax sëñ Mourou Moustapha mu def ko, lu mu ko mos a wax rek def na ko. Seen diggante lu mag ñi jëmbat moo dul yàqu, seen samp du dëng mukk, du daay te du dee. Loolu moo waral seen tànk yi day booleeg mag ñu boole woon seen njaboot. Kon loola sëriñ bi ak kër gi ñi ngi ciy bég mbégte mu kawe ak njaboot gi, ndax doomi sëriñ bi ñoom ñëpp a ngi nii ak i jarbaatam. Sëñ Cheikh Soro nga ne ak sëñ Mourou Xabaan ba tey ak sëñ Abdoul Ahad Aliyu, njaboot gi ñëpp daal ñu ngi ci biir ngir tertu leen ak ànd ak yéen kenn dal li. Kon na ngeen seede ne fu mbég di àgg tey, sëriñ bi bég na ko, kër gi bég na ko, njabootu kër gi bég nañ ko, waaye taalibe yi bég nañ ko. Fii ñu leen woon yëpp, na ngeen seede ne seen bërëba, ndax pàkk la boo xam ne ki ko fakk daf ne kër Yàlla, Daaru Xuduus taqdiisan li rabbil alamin mina mursili Ahmada. Kon nee na kër Yàlla, waaye nag mursili Ahmada moo fi teg Ahmadu di ko ko seedeloo ak di ko ko sàmmloo. Jaam liggéeyal fi yonte bi, jaamoo ko Yàlla it la bind moom sëñ Tuubaa ne moo tax mu sañ ci kër gi. Loola it moo fi ne, moo tax fu dara ne ci lu baax rek da ngeen ko nemmi ko, waaye fii nag day seen yëfi bopp. Kon sëñ baa ngi leen di santaat, di ñaan ngeen yàgg fee ñëw, yàgg ko fee fekk, waaye kóllëre gi it suñ borom gën leen a dimbali ba muy gën di dëgër, di gën di sax, te loolu amu ci sikk sàkk. Waa kër gépp a ngi feddliwaat seen cofeel ak seen kóllëre ak seen ànd ci yéen. Fa yaa xaadimal muxtaari laa tan sa saxbahu fa may yansahum fal matxu matul muqattaw. Ku tudd sëñ Tubaa da nga tudd maam Cheikh, waaye sëñ Tubaa ñam àndaloon it, ku tagg sëñ Tubaa wala nga tudd sëñ Tubaa war ngaa tudd ñam àndaloon. Maam Cheikh kenn la ci ñoom. Xam naa tuuti ci seen ci biir yoo xam ne mi ngi ci jeexital yi ngeen doon seet léegi ci bayti mbindum maam Cheikh, cachet maam Cheikh, signature maam Cheikh. Man gis naa ko ci bagage Cheikh mu sëñ Tuubaa yi ci bayti. Loola di wane ne ba tey loola mooy lii dama gis moom ci bind ma mooy seen tànk yi. Te it am nan lu nu wóor ci ne moom Cheikh Ahmadul Muxtaar mii tey maam Cheikh la ko Cheikh Moussa duppee, muy loo xam ne lu kenn xamul woon la, maam lu waaw ngoog. Kon nag kóllëre googee rek moo waral mooy dolli ko rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
آبار مكرمة إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا. إن الذين إلى سرسار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أو سارا.